Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki julli di, mbokki taalibe yi, ñu dellu si ci jotaay yi ñuy amal jagleel ko Jasbul Xulub, di ci jéem a yokk sunu àlliwa. Tey nag ñu war a ñëw ci ñetti bayit yoo xam ne ci lañ bëgg a jamale jotaay bi. Ñett yooyu mooy bi tàmbalee ci salli ala manin jaal xutbal wujudi xiina xal wa alihi zawin nixal wa saxbihi wa karrimi. Bi ci topp di salli ala man jucila xayra nabiyin fuddila xiina abunan jadala fi tiinihi wa azimi. Tëje ko wa salliman ya rabbiya ala xitaami al anbiya wal mursalina lasfiya imaamina al muazam. Mu ne salli, yàlla na nga julli, te bu ñu waxee julli mooy yàlla na nga dolli xéewal, ala man, ci ki nga xam ne, in jaal, defu na, defu na mooy doon na rek, doon na xutbal wujudi, kilifa mbindeef yépp, xiina xal, waxtu wa mu wàccee, te mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na nga ko dolli xéewal, wa alihi, ak waa këram ña ko gëmoon, zawin nixal, ñay borom may ya, wa saxbihi, ak saxaabaam yam àndaloon, wa karrimi, te nga dolli leen teraanga. Mu ne yàlla na nga julli ak a sëlmal ak a dolli teraanga ci yonente bi ak waa këram ak i saxaabaam. Yonente bi nga xam ne moom ba dara dul dara nga ko defoon, dogaloon ne moom mooy doon kilifa mbindeef yépp, lu Yàlla bind mooy doon sa kilifa. Loolu ña koy bañ sax xam nañ ne amuñu lay. Iblis ak i ñooñam dong ñoo koy bañ. Teg ci ne salli, yàlla na nga julli, mooy yàlla na nga dolli xéewal, ala man, ci ka nga xam ne, ju'ila, defeef na ko, xayra nabiyin, ngën ji yoneen, fuddila, boobu gënaleef na ko. Kañ lañ ko defoon ngën ji yoneen? Xiina abunan jadala, xiina abuna, waxtu wa sunu baay, te mooy Aadama, bàyyi mbindeef yépp, in jadala, tënu na, fii tiinihi, ca banam ba. Yàlla na nga ko dolli xéewal, wa azimi, te nga dolli koo màggal. Yàlla na nga julli ak a dolli màggal ci yonent bi nga xam ne ba nga koy tànn mu doon ki gën ci yonent yépp, booba Aadama mi ngi doon ban buñ tëral, doonagut sax lu am jëmm ju am ruu. Teg ci wasalliman, yàlla na nga sëlmal, te mooy yàlla na nga dolli mucc, yaa rabbi, yaa yow sunu boroom, ala xitaamil anbiya, ci ki mottali ñi ñu sol leeru yonent, wal mursaliina, ak ñi ñu yónni, ñi ñu jox ndigalul woote, al asfiya, ña di ay tànneef, imaamina, sunu ilimaan, al muazzami, ka di kuñ màggal. Yàlla na nga dolli mucc, dolli xéewal ci yonent bi nga xam ne moo tëj buntu nubuwa, moo tëj buntu yonent, du kuñ jox leer gi, du kuñ jox ndigalul woote ginnaawam. Ñetti bayit yi nag dangay gis sëriñ bi wax ci ñetti baat. Mooy yonent bi mooy xutbal wujud, mooy kilifa lu Yàlla bind. Waxaat ci ne ba ko Yàllay def ki gën ci yonent yi, booba Aadama ban buñ tëral rekk la. Waxaat ci ne moom mooy ki tëj buntug nubuwa, amut kuy Yàlla di joxaat leerug yonent wala mu lay jox ndigalul wooteeg yonent ginnaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii sëriñ bi wax nag ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Yàllay def ngën ji yonent, booba Aadama mi ngi doon ban buñ tëral dong, amagut ruu. Lu bari ay wax la, waaye ni ma ko waxee léegi rek, am na ñoo xam ne moom dañoo taxaw temm rek ci lépp loo xam ne luy weddi la. Maanaam ñoom duñ saxal mukk, dañuy weddi lépp loo xam ne luy weddi la, rawatina daraja juñ bëgg a jox yonent bi, wala luy wone ne moo ñu gën, wala ab ak càng gu ne ci moom, mu doon sunu sang, yooyu yëpp dañ ko koy weddil. Waaye Loolu mettiwut, ndax koo xam ne daa jël Yàlla saxalal ko ay cër, wutal ko barab bu mu toog, kooku kum manqué wor ma daanaka mën nga ko bañ a yëg. Ñooñu boo duggoon ci internet bi doon gëstu, maanaam ñoom ngay fekk ñu taxaw temm ci weddi hadis bi. Te moo ne lii sëriñ bi wax, yonent bi moo ko njëkk a waxal boppam. Moom moo ne ba ko Yàlla yónni booba Aadama, ba ko Yàlla def yonent booba Aadama mi ngi doon ban buñ tëral. Am ban hadis, beneen hadis boo xam dafa wax ne booba Aadama mi ngi ci diggante yaram ak ruu. Kon moom moo ko njëkk a wax. Sëriñ bi njëkk waxu ko ci xasida gi dong. Boo demee ci muxaddamaat da ngay gis muy wax ne: la anta alladi utita qidman nubuwatan wa aadamu bayna al maai wa tiini yanjali. Waaw, yaa nga xam ne avant, waaw, ci lu jiitu la la Yàlla defoon nga dib yonent, te booba day Aadama mi ngi ci diggante ndox ak ban, doon ku ñu tëral. Noonu la ko waxewaat ci muxaddamaat, waxaat ne: nubuwatuhu qabla al baraya qad injalat lahu sabqu xiinal jaddu fi tiini yuxsan. Waaw, ñaar yooyu yëpp mooy firi ne Aadama ba mu doonee ban buñ tëral la ko Yàlla defoon moom yonent bi, mu doon yonent, waaye mu doon kii gën ci yonent yi alayhimu salaam ñoom ñëpp. Boo demee, yonent bi wax na ci hadis, daal di wax ne: inni abdullahi wa xaatama nabiina wa inna aadama la munjadilun fi tiinatihi. Man maay jaamub Yàlla bii tëj buntu yonente yi, te booba day Aadama mi ngi doon ku ñu tëral ci banam ba, mi ngi doon ab ban bu tëdd. Am na beneen riwaaye boo xam ne tuuti rek la ciy soppi, mooy bi mu naan: inni abdullahi fii ummil kitaab, inni abdullahi fii ummil kitaab la xaatama nabiina wa inna aadama la munjadilun fii tiinatihi wala fii tiinihi, benn la. Am na baneen boo xam ne saxaaba yi ñoo ko laaj: yaa rasulullahi, mata kunta nabiyan, kañ nga doonoon ab yonent? Saxaaba yi bu ñuy laaj yonent bi kañ nga doonoon ab yonent, xam ne laajuñ ko saayir, ndax xam nañ at mi mu wootee, bi muy woote ci seen kanam la, ñoom la doon woo. Kon laajuñ ko saayir, kañ nga tàmbalee woote, laajuñ ko ko, waaye kañ la la Yàlla soloon leerug yonent lañ ko jubloo laaj. Yonent bi tontu leen tontu baatin. Kañ nga doonoon ab yonent? Mu ne leen: kuntu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Nekk ko ba may nekk ab yonent boobu Aadama mi ngi ci diggante ruux ak yaram. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Te ku ne xam ne ne boo xoolee ci Alxuraan, hal ataa ala al insaan xiinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura. Waaw, boobu Aadama buñ ko dee wax, doomu Aadama yëpp mën nañ cee duggaale. Aadama ba mu nekkee ban bu ñu tëral, booba doonagut dara luñ xam. Yàlla di ci dogal nag yem yi war a xew, yi mu war a dunde, ni mu fi war a nekke, yi war a génne ci moom. Booba la dogal nag ne sa kii di sëtoo ci moom, mu tànn ko, tànn Ibrahima ci waa kër Aadama yi, tànn ci waa kër Aadama Ismaayila, di ci tànn ba yonent bi génn ci Banu Xuraysin gi mu ci tànnewaat. Kii nii mooy doon ki gën ci mbindeef Yàlla yi. Bokk na ci ngëneel loolu ko sun Boroom jagleel, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy tudd Muhammad. Maa ngi doon junj ci bi ma ñëwee ci alhamdulillah xaqin mubin, ne leen baatub xamdu day mel ne Yàlla da ko réservé loon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan moo tax lu ko jiitu arab yi daawuñ tudde noonu seeni doom? Te moo ne xamdu, nee naa la mëneesu koo jëfandikoo ci mu dellu ca laneen lu dul Yàlla. Malaayka yi sax bi ñuy wax Yàlla naan ko ñi ngay bëgg yóbbu àdduna dañ fi yàq, baat bañ jëfandikoo mooy wa nahnu nusabbihu bihamdika. Waaw, kon xamdu moom faw day dellu ci Yàlla. Yàlla jëlaat turu yonent bi lëkkale ko ak turam. Ba wax nañ ne Aadama bim laalee garab gi ñu koy tere ba bëgg suñ Borom jéggal ko, daf ne ko: maa ngi lay ñaan nga jéggal ma ci daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko: foo xamee Muhammad? Mu ne ko: fa ma tëddoon gis naa ne fu sa tur wi nekk, turu yonent bi mu ngi ci wet ga. Muy aras, muy àjjana, fu ñu bind laa ilaha illallah dañ ciy teg Muhammadu rasulullah. Ma xam ne kii kon sam xejj la. Mu ne ko: juumoo de. Li ma wax léegi ne Turu Muhammad, Yàlla da koo dencaloon yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Da ngay gis ne ci téere yu njëkkee daan nañ wax ne yonent bi mujj, xejjub suñu borom bii mujj a ñëw, Muhammad lay tudd, ñi ne Ahmad. Tur yi bari na te Muhammad ak Ahmad ñoo bokk fu ñu leen dagge. Muhammad, Ahmad, Mahmoud, Hamid, yooyu yëpp ñoo bokk fuñ leen dagge. Da ngay gis fu ko sëñ bi dajale ci benn bay sax: Ahmaduna, rahmatuna, hamiduna, ni'matuna, mahmuduna, ñetti tur yëpp ñëw. Yooyu biñ demee bay giskat yi ak yenn borom xam-xami téere yi wax ne yonent bi mujj jamono mi ngi waaj a ñëw te Muhammad lay tudd, ci la arab yi door a commencé nag di tudde seen doom yi Muhammad ngir bëgg mu tombe ci. Waaye Yàlla dencal yonent bi secret bi ba nga xam ne ñooñu ñu ko jot a tudde te ëppuñ juróom-ñaari nit, ñooñu kenn mësu cee woote ne ab yonent nga, kenn mësu cee jiiñ kenn ne it Yàllaa ko yónni. Am day mel ne dañ koo génne seen xel mi. Looloo tax moom bu ñëwee woote woo ko, ñi ko xamoon duñ ca mën a sikki sàkk, ndax nee nañ leen Muhammad lay tudd te dana woote Yàllaa ko yónni, te woote mi dana àgg fii ak fii. Ñiñ tuddewaat Muhammad ngir bëggoon mu doon ñoom, bi yonent bi ñëwee ne moom moom la, maa amut ku dugal recours, amut ku wax ne moom mii la, ku ko xëccoog moom ku tudd Muhammad. Kon day mel ne Yàllaa ko dencaloon secret tur wi ba noppi aaral ko ko. Loolu nag da ngay gis ne Yàlla ba muy dogal ca azal la dogaloon ne kii moom mooy doon xejjib Yàlla bi gën ci mbindeef yi. Sëriñ bi wax na ko bu baax ci boo demee ci lu mel ni ay masrabu saafi ak yooyu yëpp: min nuurihi kullu nuurin saatiun bi sana nuurin nujumi wa nuuri shamsi wal xamari. Waaw, yooyu yëpp day tegtale nag moo gën ci lu Yàlla bind, te bam ciy gën booba Aadama mi ngi tëdd ci kaw suuf, mi ngi tëdd doon ban buñ tëral, amugut ruux. Bayit bi mu ko tëjee nag di wax ne yonent bi mooy xaatimu nabiina, mooy tëj buntug nubuwa. Xam nga dafa am ku Yàlla sol leerug yonent ba noppi du ko jox ndigalul woote, moom la ñuy woowee nabi yi. Am koo xam ne mursal lay doon, Yàlla da koy jox sol leer gi ba noppi jox ko ndigalul mu woote. Ñaar yépp nag yonent bi moo ko tëj. Waaw, maa kaana Muhammad aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimu nabiyina. Moom moo tëj buntu leer gi. Ki nga xam ne jutta am leer gi sax amul, du am ndigalul woote. Sëriñ bi da ko daan wax, bu daan wax ci Musaylama mi nga xam ne dafa doon woote woone ab yonent la, moom ci kanamu yonent bi la ko tàmbalee woote. Yonent bi moo ko tudde alkazaab, kàcckat bi. Sëriñ bi bu ko daan wax day wax ne Musaylama ñàkk na solo, torox na, ndax dafa diir mbagg koo xam ne kenn seenu ko ba di ko dab. Daan ne kii laal ci ak nubuwa, maanaam kii woote ne Yàllaa ko yónni, wala muy wax ne Yàlla da koo séddale nubuwa gi ni ko Musaylama wax woon, wala Yàlla sol na ko leeru yonent, ki laal ci nubuwa dara, nee na nim mel ci ñàkk solo, bu ñu la ko doon misaal, day mel ne ku ñëw ba ci digg mbooloo ba ñëpp di la gis, nga daal di fay dem wanag, dem wanag woo xam ne dafa xumb ba noppi xeeñ, nga xam ne ñëpp dañ koy dégg, ñi mënta dégg di ko xeeñtu. Noonu ngay ñàkke solo, ñàkk maanaa ci jotaay ba, noonu la kii diir mbagg yonent bi di ñàkke solo. Daa ne ah, sëñ bee wax lii, mu ne ko xamul teggin ni sama sang ba du ma xam sa sama xalima du xam say teggin. Kon moom moo tëj buntub, moom yonent bi moo tëj buntub nubuwa, tëj buntub risaala ci boppam, maanaam Yàlla yónni la, jox la leetar bu bàyyikoo ci asamaan. Bokk na ci ay turam sax alxaatam, mooy kii tëj buntu yonent gi yëpp. Tombeek nag ñetti bay diñ bëggoon a leeral daanu foofu. Ñuy bëgg rek jotaay yi di xaw a gàtt ngir mu gën a neex a topp. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu am njariñ lool. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد.